Kon doomu aadama itteem la war a nàmm, jeesi itteem, ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii, te lu mu am fële ëllëg fii la ko jële ci nekk gu gàtt gi. Kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax. Ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund dundu bàyyi ma yi yem ak ñoom mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju, boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk, boo naanee fexe loo, boo maree fexe loo naan, boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw, boo ñàkkee wut fexe am. Kon weesuwoo bàyyi ma yi, ndax ñoom itam ni ñu aajowoo rek la ñuy wut. Loolu mooy dundu bàyyi ma, mooy dund gi yées ci dund gi. Boroom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ka fande, du añ du reer du ndekki ba ba saa di taxaw. Bu saa taxawee xaq yi amal jaam yi te war leen koo fay du am lu mu leen fay, ñu teg ko seeni bàkkaar lu ko ne lam leen xaq yam leen ameel, muy di perte adduna ak àllaaxira. Bala nuy àgg foofa am na yu bari yu nekk ci diggante bi, sukuraat ak natt àdduna ngi ci waxtaan. Kon jaas yi itte ma ne la nit ki war a nàmm ba mu ñaw, mu fas yéene dara bañ koo raw, te loolu muñ rek la ko defee, la koy defee. Te nit mënul la jàng, ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci 10 wala 100, faaw nga tàmbalee ci benn. Ci li nga mën mu woyof ci yow nga di ko def, saxal ko, léeg-léeg nga yokk, da ngay mujj àgg foo xam ne doo ko yëg te doo sonn. Waaye boo nee damay nekk ba mën a def lu bari wala damay nekk ba feex, pexem seytaane ngoog. Daf naan la ndaw nga nigal bay mag, ku la wax ne da nga nekk ba da nga mag, xam nga kañ nga fi jóge, tële nga da ngay nekk ba man, ñàkk nga da ngay nekk ba am. Loolu lépp pexe seytaane la. Shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg nag, tagg yu gën ci tagg yi ci doomu aadama boo xam ne jullit la: lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min addahri. Am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw, yu mag yi amul fu mu yeme, itte yi gën a ndaw ci it amee moo gën a màgg jamono. Li lu doy waar. Doomu aadama kon am yi mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne moo di dundam gi mu fas yéene dund ci àdduna ba mu jeex mu jàll. Xeex rek la. Noonu yi dafa bari: bakkan, seytaane, bànneex, àdduna. Kenn ku ci nekk taxaw jàng fas yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg. Nga dugg ci ngëm gu dëgër, toroxlu mooy waaye fas sa bopp, nga xam ne doomu aadama du dara. Doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum, kii ku ci nekk jàpp ci buum. Waxtu wu rëy rëy lool, ki ci suuf xëcc mu daanu. Waxtu wu torox lool waaye wàcce boppam, ka ca kaw xëcc mu jëm kaw, mu yéeg yëkkati ko. Kon toroxlu ak bari tuub, gannaaw ku tuub bàkkaar yaa ngi mel ni ku musula am bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu, man day benn bis danaa ci jéggalu 100 yoon. Dafa wax 100 yoon rek, waaye li mu jéggalu kenn xamul mu toll, te moom amul bàkkaar. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kon nit ki gën a farlu, gën a mën a wattandiku mooy sax, war na fu mu toll di jéggalu tuub. Suñu borom màgg na màgg boo xam ne doom la mu laaj, la darajaam laaj, la màggam gi laaj, la tedd ngaam gi laaj, la sañ-sañam bi laaj, kenn mënu koo jox xaq, te lu ci manqué, manqué nga. Da ngay seet ne bu kilifa gu mag gi nga gën a fonk bu toogoon fii rek, nga sol say dàll romb ko, doo ci pax pax romb ko, te day mën a am nga droit. Da nga gis ne kon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek manqué nga droit am, manqué nga ay xàqam, kon mën nañ cee dal ci sa kaw, rawatina nag ku tel ne Yàlla. Nga xam ne kon benn xefiinu bët boo jëm itte woon lenn lu dul Yàlla, lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu Yàlla rek, tooñ nga. Loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul. Dañuy wax ne yomal xiyaam yan yaay ëppante, waaye bopp du fa doxum neen. Waaye nag bopp dana fa doxum neen. Am nañu Yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu amee xaq fay leen. Waaye loolu lépp nag duunahu xatul xataat, li arab yi wax duunahu xatul xataat, laaj na coono bu mag, laaj na itte ju rëy, laaj na farlu, laaj na farlu. Kon nit ki na njëkk a gis ayibi boppam te itte woo ko, te bañ a xool ayibi jàmbur. Kenn ku ne am nga ay ayib. Fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tadkuri ya aynu linnaasi aynu lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa innaka awratu wa linnaasi alsunu. Sa bët yi boo ci bëggee xool ayibi keneen, ne ko sama bët bii bul xool ayibi keneen di ma indil musiba, man mii am na ay ayib, xool ko. Sa lamiñ wi bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen, am nga ay awra te nit ñi am nañuy lamiñ.
Am na ñuy bët di ko gis, am na ñuy lamiñ di ko wax. Fexeel ba di topp xaq, waaye yow kenn bañ laa topp xaq. Gis sa ayib bi moroom nag te gisuloo sa ayibu bopp, ayib mënu koo gën a màgg, ayib ju rëy a rëy ngoog. Waaye ni ma ko waxee, adduna xare la, boo ci duggee di sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la, waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw. Yanul li nga àttan. Yàlla bindee na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo, bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp. Da ngay dem ba àgg foo xam ne daanu ko waxtaane insha Allah. Waaye li nga mën rek ci nga toll, bu ko sàggane, bu ko leer, def ko